Aleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne ci turam ak santam. Waa Thiès, di leen nuyuwaat bu baax a baax a baax. Man la colonel Samb, nekk fii di tableau sœur. Comme d'habitude rek, parce que loolu moom yaakaar naa ne suñu bis la. Donc bu fekkoon jàmbur la ci yow, da nga naan ñu ngi koy wàcc, mais loolu moom doo xaar ku la ci woo wala ku la ci boole. Donc ñi ngi àndandoo ak moom di ko wàcc ci côté bépp, pare nañ sax daanaka. Waaw, incha Allah rabbi.
Kon daal bu ñu la déggee sa kàddu, yéen a ngi koy pare bu baax.
Bu baax a baax a baax a baax. Loolu suñu bis la. Thiès amul lu dul bis boobu, te c'est la première fois yaakaar naa ni mu mel ni di fi xew. Kon donc dañuy jël suñu lépp def ko ci. Waaw, loolu moom dama ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax, parce que day nit ku baax rek, nit ku ñàkk ki ñaan. Donc bu xoolee sama jëmm jo xeebu bi mu boole ma ci, donc yéeneem ci man la doxee. Donc nag liñ naan nit ku ne lim la lebal, balaa ngaa am jàmm na nga ko fay. Donc suñu frère la, suñu lépp la. Am naa ci mbégte ak contentement bu baax a baax a baax. Am ni daal colonel nitam nga bàyyiwu la, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp ñu ñaa ànd ak ñu bare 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 ba nga xam ne bis boobu suñu yëf la, incha Allahu rabbi. Di ci woo doomu Thiès gépp, képp koo xam ne fii ngay ñawloo wala képp koo xam ne suñu borom doxale ne kóllëre bi sama diggante yow rek, maa ngi la ci woo baax a baax baax a baax a baax. Ah, di woo waa Thiès te xam ne doomu Thiès moo xewle, di leen wax ne lii nii doomu Thiès moo ko organisé. Donc sagam liñ naan kuy wàll yaa daa fekk sa dëkk daa tëggu. Xale Dakar ak yeneen raison yi gënuñoo am fula. Donc moom bu ko Yàlla mayee initiative bu mel ni mu ne moom da koy def te boole ci képp koo xam ne Thiès nga nekk, donc dañ koy rafetlu. Maa ngi ci woo Thiès gépp, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp ñu mobiliser dooleel ko ba mu xam ne Thiès mooy benn dëkk ñaari gaar.